Dafa bokk ci pexey seytaane mu lay gëmloo que ni bàkkaar bii nga def, Yàlla du la ko mës a baal. Ah diw, yow ni nga toll fi leen nit ñi teg, nga def bàkkaar bu rëy bii, xam nga ne lii sa borom du la ko mës a baal. En vrai, da lay jéem a gëmloo wala mu découragé loola ci yërmande Yàlla. Te nit yu bari suñu tollee ci étape bi, dañu naan saye, Yàlla dootuma jéggal. Ñaata nit ngay dégg ñu naan man bàkkaar bi ma def, Yàlla duma ko mës a jéggal? Te pourtant ki nga xamante ni mooy jéggale, borom jéggal gi ngi Yàlla sunu borom, muy ñuy wax fële ci suratu Zumar. Déglu leen aaya bi.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Buñ teewloo aaya bi bu baax te bàyyi ko xel, dañuy gis ni Yàlla sunu borom ak nu mu mënti demee tëjalu la buntu tuub ak buntu yërmande. Borom bi ne: yaa ibaadi, ey yéen samay jaam. Xoolal borom bi yërmande bi ñu ëmbal. Est-ce que xamoon nga ni jaam bi, dara jaam bi gën a mag fa Yàlla mooy mu nekk jaamam? Ndax yow mindeef bi, saa yu Yàlla nangoo ni ab jaamam nga rek, foofu baax na. Xoolal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maxaama bi mu am fa Yàlla, waaye Yàlla toujours da koy takkal garaatu jaam. Bi mu koy rañaanee, lan la wax? Subhaanallazi asra bi abdihi. Même baatu abdu boobu, jaam boobu, moom la la takkal tey, ne yaa ibaadi, ey yéen samay jaam. Kon moom déjà bi mu lay woo rek, considéré na la comme nit ku baax, comme jaamam bu parfait. Te pourtant sunu borom moo ñu gën a xam kenn ku nekk ci ñun. Xam na ñi ciy njaaloo, ñiy jëw, truand yi, sàcc yi, ñépp xam na leen. Mais lan moo tax waxul ey yéen njaalokat yi kaay leen, wala ey yéen bandi yi kaay leen, ey yéen sàcc yi kaay leen? Déedéet, yaa ibaadi, ey samay jaam. Ci sutura mu ne alladina asrafu ala anfusihim, yéen jaam yi nga xamante ni xëy na da ngeen a matul ba tooñ ma, ba tooñ gi ëpp, yéen laay waxal. Ñëpp ne tekk di déglu. Xolalum ci teg ne laa taqnatu min rahmatillah, bu leen mosa naagu wala ngeen découragé ci yërmande Yàlla. Loo def ci bàkkaar lu mu rëy rëy, sama yërmande dépassé na foofu. Laa taqnatu min rahmatillah, bul mësa bàyyi seytaane di la gëmloo ka ni duma la baal sa bàkkaar yi. Ndax kat seytaane objectif am lenn kese la: fexe ba nax la nga topp ko, ëllëg nga ànd ak moom dugg biir safara. Ñu defe ni fa lay yem. Borom bi ne waa léegi du man lañ tooñ, du man maa moom jéggale, te man maay jéggale. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamia, bàkkaar yépp laay baale, yépp sans exception. Njaaloo, sàcc, bokkaale, boo ci tuub dellu ci Yàlla, ma jéggal la ko. Ndax innahu huwal ghafuru rahim, ndax moom Yàlla day ku mën a jéggale la, waaye ku am yërmande si ay jaamam. Kon nag lu mu metti metti, lu bàkkaar bi rëy rëy, xamal ni sa borom mën na la ko baal. Attends, je comprends, parfois nit ki def bàkkaar boo xamante ni ëpp na sax si xalaat, waxuma laak nag di ko wax. Waaye sa bàkkaar lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, kaay ma jox la waay ji. Ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dafa am benn waay bu ñu suulaan néew bu bees ci armeer yi, dafa daan dem sulli néew bi, jël càngaay yi di ko jaayaat. Bés Yàlla nattu ko, bi mu sullee néew bi, xotti càngaay yi, gis ni néew bi jigéen la. Bakkanam not ko, seytaane ëpp ko doole, mu yegg ci kaw néew bi, maanaam mu seq ak moom. Ginnaaw bi mu defee jëf ju ñaaw ji, xamatul fu muy teg tànkam, xamatul lu muy wax. Jàpp na ni ci àddunaam torox na, ndax Yàlla du ko mës a baal. Ginnaaw bi waa ji defee jëf ji ba pare, affaire bi metti ko lool, foo ko fekk da daan jooy. Te soo ko laajee, danaan la li ma def sañu ma ko sax xalaat, waxuma laaj di ko wax. Ci gàttal, bi ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yégee, mbir mi metti woon ko lool, mu meroon ci lool, ba jàppoon ni sax waa ji Yàlla du ko jéggal. Bi waa ji di génn, tombeek Jibril di yegg si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di ko xamal ni ko ne ko waa ji def bàkkaar bu ñaaw bii, sa borom mu ngi lay xamal ni jéggal na ko. Ndax lan?
Xam gi mu xam ni bàkkaar bi mu def ñaaw na te bon, waaye réccu bi muy réccu bàkkaar bi di ko jooy chaque jour tax na man Yàlla jéggal naa ko bàkkaar bi. Kon nag lu bàkkaar yi bari bari, lu ñu rëy rëy, jàppal ni yërmande Yàlla moo ëpp fuuf di dem. Di ñaan kenn ku nekk si ñun, ginnaaw boo seetaanee vidéo bi ba pare, nga wax astaghfirullah trois fois, Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar ñun ñëpp. Di sàkku ci yow aussi nga partagé ko, comme ça képp ki jullit daal di siy jot, di si mun jëriñu. Yàlla defal la tiyaaba bi, defal ñu ko, waaye defal ko képp ki jullit, incha Allah. Asalaamaaleykum.